Pastef. Dëgg-dëgg looy metti neex na ma. Waaye démb ma kii boo énergumène boobu nekk fee ca dëkk bee. Maa ngi nuyu waa dëkk mi, xam naa mer nañu, yàqamti nañu élection am ba ñu buux ko. Kii élection moo ko fi bàyyi.
Ay garab de la fa jëmbat.
May la ay garab la fa jëmbat.
La daloon waa Géejawaay ci Ahmed Aïdara moo dal waa Kër Massar.
Bul ne kii de, da nga naan ñii.
Ñii élection.
Élection rek la ñuy xaar.
Léegi yow kii Lamine, tegal ma maire boobu di cëppi cëppi di bëgg a buzz.
Man de garde.
Tegal ma, man mi garde ko, man nee naa man yaa fële ko, man dañ ma ko yónnee.
Mal habillé aussi.
Waaw, et puis li muy sol ay affaire yoo xam ne Mais di lépp di forcer xale.
responsable vraiment solom boobu daal. Da ngay correct quoi.
Espèce pas buy forcer xale. Léegi kii Lamine, tegal ma kii boobu mooy waajooju mooy numéro 4 bi yaa ngi koy gis. Tegal ma Ngaaka Blindé. Am na yeneen xale sax yu xotoo, mais man comme Ngaaka kese laa ci xam. Tegal ma Ngaaka Blindé tontu ak yuuxu bi, xam nga am na yëf yi, am na yuuxu na si international. Yeneen.
Non, nekkul ci dëgg.
Non.
Ñaan kay.
Ay non, dégg am nee naa la yu diis xoolal.
Dafa saboté xew bi en politique.
Ma ne daa waaye nag Mais nag mujj gi nag non, saboté wul, dafa doon jéem.
Waaw, da doon jéem a saboté en
Gars yi ëppatu ko, xoolal batt am fa ndam.
C'est pas normal.
Léegi nga tegalaat ma nag, aha, waa kay bàyyi sama xeetu imam ba Akhenaton, tegal ma ñaari Akhenaton yax yaa ngi may déggam. Ñun bu ñu bu loolu pare, ñu ñëw nag daal di commentaire nag, ñëw nag, ñëw suñu dernier fu ñu xàppatikoo nag mooy indemnisation des mooy le séddoo national ak notre maman séddale national.
Ministre chargé
de la ngalax. De la ngalax de Patte d'Oie et de l'argent
de contribuable sénégalais.
De contribuable sénégalais, sunu maman national.
Borom séddale.
Borom séddale, maman séddale national. Waaw, maire maa tey, xam naa bu ñu dégg daan maa tey. Léegi Lamine, pëtaxal ñu loolu yow, tegaale ñu ko s'il te plaît.
Barth yaay seen baay, Barth yaay seen baay.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Barth yaay seen baay.
S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Barth yaay seen baay.
Hey, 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 hey. Monsieur le directeur du port. Le directeur du port, monsieur le directeur.
Loolu kenn du ko dindi. Yow loolu kenn du ko dindi, barke borom nindi, suñu grand la, suñu père Youssou Ndour, kenn du ko xiddi. Ñun ñëpp ñu ngi demee ba am rap bi, yoon bi moo ko tiri, moo ko tracé ba ñun ñëpp mën ci jaar, ku nekk di firi, di teg rap di dem, di sex rap di lem, ñu boole musique yëpp, affaire bi neex mel ni lem. Barthélémy Dias a ngi dee toog di de Dakar, yaa ko dende ceeb di raam ay neex ma kaar, maa ngi siyaar doon boo di nekk ñoo fi nekk, ñu dindee ngeen bi jox na tam yàlla kese moo fi nekk.
Ne réew mi ni muy doxee nii, Sonko, Diomaye, li ñuy doxal nii, tubaab yee ko fi bàyyi. Ci système tubaab bi ci la ñuy dox ba léegi. Li fi nekk nii, tubaab yee ko fi baax. Réew mi li ko dëngal, ñu naan way marchand ambulant yi, ñi jël géej gi, bawol bawol yeeg njàmbur njàmbur yeeg informel beeg yooyu, loolu moo fi téye réew mi sax. Gis nga réew mi, ñoom ñi ay Sonko ki Diomaye ki ay inspecteur des impôts yeeg inspecteur des finances yeeg trésor yeeg yooyu, ñoom mooy ñi génnee ci école yi nga xam ne mooy école bi nga xam ne mooy école système bi, école des douanes, école police, prytanée militaire, dégg nga maam, ENA, école yii nga xam ne tappalekat yi, sàcckat yi, réew mi, alal réew mi yëpp ñen ñoo ko sàcc? Mi ngi seen loxo di ñoom. Ñoom ñoo téye alal réew mi, suuf si ñoo ko yore. Kenn ku ci nekk am nga kër gu baax goo dëkk, am seeni fonds commun ak policiers yi nekk ci ko tali bi di racket nit ñi. Réew mi li ko tee dox mooy administration bi. Sonko ak Diomaye ci la ñu bokk, ci administration bi lañu bokk. Ñoom dañoo diggoon ne réew mi dañ ko war a soppi. Def nañu 10 weer ñu ànd ak ñoom. Sonko daf ne woon bu ñu faloo ñun, bu leen ñu may temps de grâce, bu leen ñu may benn bis bu ngeen ñuy muñal, ndax mën nañu, xam nañu bu ngeen ñu falee da ngeen xam ne lépp dëgg la, dañ koy soppi ci ni mu gën a gaawee. Mën na leen 10 weer. Réew mi bu ñu deful ndànk ci banqueroute la jëm, maanaam réew mi day perte. Lii ñuy def te mooy jëli tubaab yi yeeg naar yi, lu baax ci réew mi ñu jox leen ko. Lii est-ce que mooy projet bi? Lii dafa Macky Sall nekke woon di Macky Sall li dafa nekk woon di lu baax mu jox marocain yi, jox turki yi, jox français yi, jox chinois yi. Lii dafa Macky Sall nekke woon. Man gisuma différence bi. Ci loolu lañ nekk.
Ñu ne mën nañu, am nañu projet 4000 cadres, am nañu lii, mën nañu, buñ ñu joxee dañuy bës ci bouton bi, lépp commencé dox. Loolu lañ doon wax de, moom la ñu wax fépp, moom la Sonko jaay fépp, ñu ànd ak moom gëm ko. Ñu nommé ay xale yu ndaw, jox leen ay responsabilité, amuñu benn xalaat bu dul dem France.
Voilà, donc mbokk yi, loolu ñi ngi jégalu nag ci son bi ni ñu ko téléchargé moo xaw a des tuuti. Léegi bu ko defee ngeer yow laay commencé kële waa ji jaataa.
Bilal.
Bilal defe naa ni dafa jot waa Pastef woo ko yedd ko.
Mohamed Balal.
Ndax li mu foog ne buzz la.
Du buzz.
Li mu foog ne da koy yëkkati. Du buzz, du ko yëkkati. Da koy ridiculiser. Ndax nag defe naa ne waa Kër Massar rëccu nañu ñu ko falee. Ndax maire boo xamante nii déjà ci col ko gi rek dafa foog ne il a immature, foog ne il a 12 ans. Vraiment koo xam ne day dugg ci coow mu dégg jéem ci dugg topp Barthélémy Dias, dafa ne Barthélémy Dias moromam la wala nawleem la, te gis nga Bart personnalité gi mu ko wan zéro la ma la ko may ko zéro, nit ñee ko fajal seen bopp. Yu mel nii nag xoola yow yaa ngi fekk tey ji boo ko fi dara taw, xam nga tey yow yaa ngi fekk ñi ngi leen dajale, yow nga fekk Bart taxaw, nga jóge fa nga nekkoon ñëw fekk fu fi Bart taxaw, nga taxaw naa ni xool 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 yëfu xale yi, xool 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 yëfu mankaay ba gars yi da la puus. Xam nga lii, nga defe ne moom dafa def affaire yi yëfu mbër la wala yëfu, c'est-à-dire politique xel la.
Naan affaire mbër.
Xam nga lii moo tax gis nga Ousmane Sonko ñii mu àndal, élément yi mu àndal, ndax moom ba nit ñi dut ay militant yu baax, moo utul militant, ay taalibe ak ay mouton la doon ut. Ñii ñoo tax pour Sénégalais yi wekk ko jox ko li mu soxla dina yéex, parce que xamuñu état, amuñu personnalité, amuñu classe, xamuñu nu ñu politiquer. Te booba lu gën a garaaw mooy xamuñu Sénégal, ndax ñàkk xam Sénégal mooy xeetu comportement yu enfantin yu ridicule yi ngay am partout foo jëm. Barthélémy du sa morom, te même bu doon sa morom la, y a une manière de faire et de procéder. Lii da lay ridiculiser, toroxal la, te du tax nga am buzz. Foo dem wane sa bopp ci ñu ñàkk fayda yi, sénégalais yëpp gën laa xeeb. Te waa Pastef ñi nga àndal, ndax man seen commentaire gis naa ko, waa Pastef seen bopp dañoo ta ñoo ko njëkk a song. Kon énergumènes yi ñoom la Ousmane Sonko war a régler, gérer leen. Waaye te gis nga sama xeetu imam bi moom duggee nee naa moolaa fan yi gis naa ko mi ngi koy ruq ba mu nooy. Imam na nga xam ne c'est l'intellectuel du groupe. Imam moom jóg na joxe sommation, dégg nga ko, nee na fii boo waxee ñu naan moom dafa mer ndax amul poste, amul lii. Waaw, alors que mbir mi du ci ay poste na. Imam nag man xam naa ko, wax dëgg Yàlla xam naa ne lépp lu ko waa Pastef jox luñ ko war a jox la, waaye du nekk loo xam ne lu mu soxla la. Député googu bu ko doonoon, te man yéene woon naa ko mu nekk député, ndax bu nekkoon député bu duggoon assemblée comme ni ma ko yéene woon Karim Xrum Xax sama frère bi, bu duggoon assemblée xam naa dina fa indi xam-xam, parce que nag wax naa ne moom juddum foor la. Imaam xam naa ko bu baax, ñoo bokk suñu koñ fay Pikine, sëti baa suñu ñaari waajur yi, suñu papa yi nekk ay xarit. Loo xam naa ne bu baax ne moom mii xiiful, bokkul ak mouton yi ñu soxla ripaas ak ngooñ ñu lekk. Moo tax nag nee naa imaam mii dugg ci xeex mi, ndax imaam fi ñu toll day def sommation jógagul. Imaam ne bu yëngatoo, ah man yëngatoo maa ngi taxaw di xaar boobu ba yëngatu imaam bii moo nar a gën a fort yu Mollah moo gën, ndax imaam lu wow kong la téye te du waxantu, te bu xasee ba dugg ci combat moom foncé lay def. Bu ko defee nag ngeer yépp xew mooy espèce boobu nga xam ne dafa defe ne Barthélemy ci Barth la war a yéegee, la war a jaar def ko auto école ascenseur pour am reconnaissance pastefienne ak nationale. Ak rappeurs yi toroxal bi ñu ko toroxal, ndax rappeurs yi ko réglé ñoo reyanteeg moom. Te man sa tey jii ngaaka laa jël, waaye yu baree bare rappeurs yi dañ kaa song, dégg naa dafa mujjee daw, dafa daw, xajatul ci affaire ba, dafa daw. Ak nag nga gis temps yi Mollah yu muy songu ak imam mi jóg. Abdou Nguer, sa commentaire.
Waaw, xam nga Barthélémy Dias la doon tenter pour Barth Waaw, riposté.
Tontu ko, riposté. Mu am buzz.
Tur.
Tur, waaw.
Xam nga Barthélémy Dias ak Bilal Diatta bu ñu jotee, Bilal moo ciy gagné.
Mais Barth dootu maye tur.
Moom mu doon tànte far mu mooy. Barthélémy Dias, nee naa la Sonko bu yorutoon état, yori policier ma ki gendarmerie, ñemewul daagu buntu kër Barthélémy
Lu leer nga wax.
Sonko opposition, Bart Sonko opposant, Bart opposant. Sonko ñemewul jaar buntu këram.
Loolu dëgg la.
Parce que ñun xam nañ Sonko nag ñemewul.
Man yaa Non, ragal la.
Bilal mi xam nañ ko ñemewul.
Bilal mi sama gën a ragal ñëpp.
Ñemewuñ.
Ay ragal lañ.
Pastef, ñi ci kaw làmmiñ lañ am. Ñi ci suuf dañoo amul xel.
Waaw, moo tax ñuy saaga. Dëgg la.
Waaye boroom fit amu fa.
Déedéet.
Ndax boo amee xel, boo amul xel, amu fit, da ngay xaru.
Dëgg la.
Moo tax ñu doon def seen jëf jooju di xaru di songu état.
Alors de xaru la.
Mais boo amee xel, am fit, di nga mën a jariñu. Loolu moo composé Pastef. Bilal nag moom, ndeysaan, man Bilal problème am mooy xaw ma àll ba lañ ko fari indi ko, xaw ma fu ñu ko jëlee.
Kenn xamul Waaw, non, moom Bilal moom c'est une honte, hein.
mais jëfi kaw kaw rek lay def. Xam nga nit ñi ci lan la ñuy rivalité?
Waaw.
Ci liggéey.
Dëgg dëgg.
Dañ laa dénk ville, dénk ma commune. Mais dinaa góorgóorlu ba liggéey loo xam ne bu ñu taxawee boo tegee ma teg. Mais pas daje ci mbooloo di fëgg naan fii man maa ko mel ne mbëru làmb.
Waaw. Man damaa rus.
Man lii maanaam mbëru làmb.
Mais lii dafa honteux.
Te même teneem bii sàppi na moom.
Moom non, tenue bi moom.
Vert blanc bi moom dafa sàppi.
Moo dafa ne benn Waaw, moom moo dafa
bi muy gullu gullu sax lii la doon sol. Seetlu leen vert bi, procureur bi dafa sàppi.
Mais moom xanaa moom benn bi dafa ci am.
Jaaxal na Nekk maanaam boo xoolee Bilal même ki yeewul musul.
ma, jaaxal na ma de moom. Non, Bilal moom musul moom.
Musul nag, dafa bëgg a bokk.
Waaw.
Kër Massar nag ñoo tooñ seen bopp.
Rëccu nañ ko de.
Yow yoru lu toll de Kër Massar.
Ville bu rëy.
La daloon waa Géejawaay rek la.
Lenn looy def.
Ah waaw.
Amoo lenn looy def.
Déet, fajub mer la.
Jël genre genre yi.
Nii Jabaru mer moom nii rek.
Waaw, loolu la. Non, mais Bilal mii moom, Bilal moom c'est une catastrophe.
Xam nga jël genre Bilal yi.
Waaw.
Ne da nga leen di nommer maire.
Yàq sa nomination la. Yàq sa pal la.
Yàq ma wax sax Bilal. L'ensemble passif. Nga jël leen di leen dénk.
Yàq la de.
Waaye nag yàlla na Yàlla yërëm Sénégal lay surtout parce que genre yi man mënu ma wax ci ñoom.
Non, jaru ko sax man.
Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal.
Oui.
Man nag xam nga maa yow lu ñu Yàlla lu ñu wutale. Xam nga yow boo waxee ci nit. Nit bu la tooñee nga wax ci moom day am bës. Man nit bu ma attaqué ma waxee ci moom mu fay. Moom Yàlla defal na ma.
Man moom damay bàyyi di, mais man nag kaay ma wax la ne ma nee taal noonu laa mën a fay. Bëri naa ñu ma fay. Am naa ñu ma taal moom.
Fam dañoo fay.
Ah oui, mais ak maa mën a fayaate. Jibi jëlal si ci kii ñu doog a jeexalee indemnisation.
boo jëlee Boo jëlee élection locale yi passé, la façon dont les Sénégalais ont voté, lii maire yi la Sénégalais yi actuellement mérité. Parce que Aïssatou, imaginez le vote boo xam ni koo xam ne mosoo nekk conseiller municipal, koo xam ne mosoo liggéeyal état, koo xam ne xamuñu la ci corporation boo xam ne mos nga fa def résultat, du journalisme, du enseignement, du leneen ak du leneen, koo xam ne maanaam amoo benn expérience politique.
Wallaay. Benn jaar-jaar.
Ñenn ñi fa ñu dëkk, koñ ba ñu dëkk, ka leen luyee sax xamu leen, agence lay fay, xamul sax borom kër gi.
Dëgg la.
Ba waa koñ ba di ko xam.
Dëgg la.
Aïssatou, ci parce que mere nga Macky Sall, mere nga waa APR, mere nga waa Benno Bokk Yaakaar.
Wallaay. Nga ne xaaral n'importe qui.
Les Sénégalais la lañ def? Ñu woo leen ci loo xam xamuñu lan la, ñu yeew suba dindi tous les maires, teg fay xale yu ndaw, des gens qui n'ont aucune expérience. Alors lan la jur? Ay maires yu dem nekk waat animateur télé, commencé animé ji waat ak revue de presse. Loolu Non, dugal coup la, dama lay wax rek.
Dugal nga ko sama xarit la. Dugal nga coup.
Dama lay wax rek li xew.
Yaa mis un coup là.
Xam nga dañuy def, xam nga.
Yaa mis un
Bul yàq sama analyse, bul yàq sama analyse, damay wax.
Li ma si metti mooy di ma yàq sama RP suba. Yàlla mu ñu déglu bii bu kenn këppati.
Non, Aïssatou, loo gis, xoolal.
Non, c'est grave, hein.
Maire yu ñu fal jox leen ville.
Dëgg la, te xamuñu si dara.
Ñu yor ay milliards de budget, am ay responsabilités yoo xam ne c'est des responsabilités énormissimes.
Oui.
Fan lañu mujjee? Dawal un an, delluwaat continuer seen métier bañ doon def.
Dëgg la.
Di revue de presse.
Dëgg la.
Bàyyi fa mairie bi, dem dellu ca la ñu xam. Parce que nit boo ko joxee lu mu xamul, mooy xëy bis bàyyi la ko fi, dellu ca la mu xam. Waxoon naa la ko fii si Ndeye Khady Ndiaye, ba ñu investir jox ko ay millions, nekk demal ubbi boutique, man leen dana tëj.
Mooy sa gàddaay sax.
Daw na de.
Da ba li ma la wax.
Dégg naa daw na.
Mën na am ñëwaat na, waaye gis naa ko ci tunnel ba daal.
Déggu li ma la wax. Non. Non, non, dama lay wax rek, dama lay wax.
Man de gis naa.
Dinaa dem Almadi sax, dinaa yónni sama émissaire
Gis nga
Yow yónni.
xoolal ma.
Ma ne Ma ne Aïssatou,
Et puis dégg naa dem naa ak jëkkër ja.
Ñoo ànd.
Aïssatou,
Ñoo ànd moom
jëkkër.
bu la kenn nax, Aïssatou.
Ma yónnee vidéo bi nag.
Non.
Ah, baax na.
Xoola.
Man kay dama ne moom.
Ah, ngay dem.
Waaw, moom Mais moom fan la jaar ak gars yi tamit après émission ba?
Xam nga, xoola.
Waxoon naa ko de.
Bu la kenn nax.
Femme bi dama ko teel a xam.
Xoola, bu la kenn nax.
Femme
Abdou. Abdou, bu la kenn nax.
Buy tónne
Yëngatu na.
Abdou, lépp luñ la jox te àttanoo ko, munoo ko, yàgg yàgg di nga dellu sa manin.
évacué ko.
Xam nga ku mel na meeru kii bi, meeru Kër Massar bi. Kii ko xool xam nga lan la mën dans un parti. Kii da nga koy bàyyi mu yor ay affiche, di def propagande ak di def ay mobilisation, di wër ay nit ak ay yooyu genre yooyu, di leen mobiliser pour ñu mën a sécuriser candidat bi. Yooyu mën nag ak ànd ak ay convoi di daw. Genre nit yooyu la.
Waaw, non, yooyu la mën nag.
Ànd ak ay convoi di daw.
Yooyu la mën.
Est-ce que comprendre nga?
Ay sécurité ak Tërë yooyu, waaw, yooyu la mën.
Sol ay genre yu tërë yi, affaire Mais Aïssatou, kii ko xool xam ne lii du intellectuel.
Gros bras la quoi. Non, kii du intellectuel.
Du intellectuel, du kuy toog ci bureau di produire.
Non, non, Waaw, kii moom.
Du kuy toog di ficeler document.
Non, non, kii moom jàngul moom.
Du kuy présider ay réunion.
Ah, oui.
Du kuy dem di voyage, di rencontrer ay investisseurs.
Ak di def ay budget, di élaborer budget.
Aïssatou, réew kenn du ko fowee.
Ñun dañoo fay réew.
Lii moo dal Sénégalais yi.
Dëgg la.
Dañu fowee réew mi. Kii normalement bu doon liggéey tey, Géejawaay dafa nekk ci problème. Kii tànn leen lu dem ci ay concert.
Vraiment.
Waroon na tal leneen. Kii bu ñu koy invité sax, xoolal asso kii yoom, adjoint am la waroon yónni rek, jox ko enveloppe rek, boo demee nuyul ma gars yi, je suis dans des problèmes incommensurables. Bërki Dembo Ndiaye, géej Kër Massar, suuf pont ba ña fay jaay, police dafa ñëw yëkkati leen, booy xamuñu fu ñuy toog. Xale yi ak police ñi ngi jàkkaarloo, ñuy laajte kan mooy njëkk song sa morom. Loolu la bàyyi Kër Massar, dem di tappaas yi Barthélémy Dias. C'est ça la vérité.
Man de gis naa sax ci seen ñoom waa Pastef yi, seen commentaire yi ci maire bi, gis naa ñu naan maire bi ñoom tamit Pastef def nañu erreur. Waa commentaire Pastef yi, ndax man damaa infiltré seen ay mbir.
Ousmane ak investir de.
Waaw, mais dégg naa, mais commentaire Pastef yi, xam nga ñu wax. Les commentateurs Pastef dañ ne kii Ousmane fu mu defee erreur mooy ñii nga ndekete kii man dama fàtte woon sax, ndekete duggoon na moom tamit, kii duggoon na ba ci am na si bi la génnoon. Léegi man de man ci laa yëg, man xaw ma, man xam nga kii xaw ma ko.
Moom laa lay
Dégg naa ñu ni li ñu waroon a def mooy ba mu ne cëpp génn, dañ ko waroon yóbbu fenn benn bërëb, tëj ko fa, saytu wér-gu-yaramam.
Évaluation psychologique.
Évaluation psychologique, parce que ñoom waa Pastef ñooy wax ah seen commentaire yi.
Ah waaw, mi ngi noonu.
Ñu ni ndax kii yi muy def nii.
Tay ko.
Tay ko.
Xam nga lii normalul.
Lii
Un maire xam et puis Aïssatou, beneen affaire da ci nekk.
Oui.
Aïssatou, maire u Pastef yi, gis nga si ko am résultat ci commune am?
Gisuma ko, gisuma ko de.
Na Sénégalais yi commenté, na Sénégalais yi commenté, dugg wax ñu ci maire Pastef yi. Kenn ku ci tegagum loo xam ne c'est probant, Sénégalais teg nañ seen bët.
Ah mais c'est seen du seen.
Xam nga ay maire lan nga am?
Maire Ay maire mbedd.
Xam nga ay maire nga am? Maire yoo xam ne mbedd mi lañ féetewoo.
Kese.
Ak réseaux sociaux.
Taxawaal ak réseaux sociaux.
Réseaux sociaux. Kese.
Amu ci kenn koo xam sa commune teg nga fa benn projet bu structurant pour sa population génn gërëm Amul.
Loolu dëgg la. Dëgg la.
Ñii bu leen fi local yi fekkee, maire Pastef yi, bis bu leen fi local Géejawaay moom, ñoom moom Géejawaay moom, bu ñu mënoon def élection anticipée, dañuy def élection anticipée ñoom.
Démissionné naa ne.
Non, Ahmed dafa démissionné di Ahmed daanaka li mu def démission la rek.
Am jënd glace.
Non, Géejawaay moom, bu ñu mënoon def élection anticipée, dañuy woote émission anticipée ñoom, dem voter
Keroog ba ma songee war a fekk ci studio ba. Nee naa ko yow yàqu nga.
Waaw.
Man nga song. Yow bul bëggati dara ci réew mi. Bay ba nga am sa télé boobu.
Est-ce que comprendre nga? Xoolal te nag ba xamala leen.
Dama jënd glace, Nekk ma fi.
Ba Thiès nag. Ba Thiès nag, réalisation bi ma gën a xam, maire Pastef dekk wala maire maire seen coalition ba def ko.
Mooy Mooy
Mooy maire Thiès, maire fas ba.
Mooy fasu weñ.
Fas dong la def Thiès.
Babacar Diop.
Thiès yëpp mer.
Sénégal mer.
Te ñoom Pastef ñoo ko fa teg.
Diomaye dem inauguré maire.
Yaa may dégg?
Diomaye
Nga déjati Talla Sylla teg.
Est-ce que xam nga ne Diomaye bi mu déplacé cortège chef de l'État aller retour moo ëpp fas wi.
Xanaa déggoo li ma la wax?
Waaw.
Nee naa la mooy seen première réalisation ci maire.
Le seul.
Est-ce que est le seul ba la seule plutôt. Ba fi may waxante ak yow nii, amul benn élément boo xam ni tegaat nañ ko de concret. Maintenant beneen affaire bi may wax rek ci Bilal mii.
Waaw, après nga daanelee foofu.
Waaw, gis nga Aïssatou.
Fas wi ak jaayum jaam.
Xaaral ma ñëw. Gis nga waaw, kooku daa si ñëw.
Waaw, jaayum jaam.
Gis nga li may bëgg a conseiller Bilal. Gis nga Aïssatou, politique dafa am ay normes ak ay lois universelles.
Merci dëgg la.
Xam na mooy norme ak loi universelle yi.
Waaw.
Politique dañ ci taamu sa ki kii sa grand, wala ki la njëkk occupé responsabilité, wala ki la njëkk xam état.
Mooy élégance.
Boo ko jàkkaarloowee, da nga ko war a sargal.
Mooy élégance.
Mooy élégance.
Dëgg la.
Loolu mooy norme politique.
Dëgg la.
Da ngay dem États-Unis, ay ñoom Barack Obama di toog ak ñoom Joe Biden, di toog ak ay ñoom Donald Trump, si ñoo xam ne boo leen gisee élection dañuy mel ne ku waaj a lekkante, mais bu jeexee jeex na. Xam nga waa Pastef lu ñu xamul?
Loolu culture.
Xam nga waa Pastef lu ñu xamul? Limiter seen ay ardeur.
Non, xamuñu ko.
Pastef xamuñu yemale seen pecc.
Lu ñu lu ñu lu ñu lu ñu li olof naan lu seen raxas day fëq ndab. Seen raxas day fëq ndab. C'est-à-dire que lii du politique, lii affaire culture la. Affaire musique la lii, avec affaire rap la. Affaire maanaam xoolal affaire business la. Woo waa milieu hip hop, Fàttali hip hop ñu dajaloo.
Ñoo dajaloo. Ay Youssou Ndour.
Voilà, lii xoolal.
Les Seen grand yi.
Seen grand yi.
Gis nga rappeurs yi ngay gis, ku ci nekk am na parti boo far. Feeñul.
Ah, yow tamit.
Rappeur bu ci nekk am na foo far.
Waaw, ma xanaa gisoo kilifa ma nga xam ne mooy PCA théâtre.
Merci beaucoup.
Dafa nekk rap sax pour ne fàttali ko.
Merci beaucoup. Te loolu sax am na si posture bu responsable, parce que kilifa am na rappeur yoo xam ne ànduñoo ak moom. Te pourtant ñi ngi ci place, ñi ngi fa liggéey.
Bu dem aar la.
Gis nga Aïssatou, il faut savoir limiter.
Te ba Dañoo invité Bart. Mu yàgg leen jàppale en tant que maire de Dakar.
Adduna il faut être mais oui mais c'est ça. Xam ko xam kilifa ak Bart xam ni seen demeewul noonu.
Déedéet.
Te pourtant ñi ngi taxaw ci même stade, même immeuble, même Kii bi épisode bi dara xewul, parce que lii politique woowu leen fa, culture moo leen fa boole.
Dara xewul.
Dans la vie, Aïssatou, nit bu la Yàlla may tuuti xel, da ngay mën a def le distinguo entre la politique et les autres affaires.
Mais day fekk nga am xel.
Aïssatou, tout n'est pas politique.
Dëgg la.
Pastef, marché politique, école politique, Balai politique, xoolal jaay daal politique, Fëgg jaay politique, nomination politique,
Balai politique. Nomination.
Dëgg la.
Fal politique, DG politique, Pastef Justice.
politique.
Man gisuma lu Pastef di def.
Politique.
Maanaam gisuma lu Pastef di def dugaluñ ci politique.
Way politique.
Moo tax xool ko fan la mujjee. Il s'est ridiculisé devant la face du monde.
Waaw, après Léegi bala maa ñëw na suñu dernière partie.
Il s'est ridiculisé. Voilà.
Mooy indemnisation kii.
Seddo national.
Sédo national, mais Abdou.
Teggi natt bi.
Teggi natt bi. Ak sunu
Man na laay def ba gars yi indemniser ma?
Man tamit
Soxla naa ko de ay sa déedéet.